Entrepreneuriat nekk ab mbir bu soxal lool askanu Tiwaawan. Ci noonu la waa groupe Dabakh ànd ci ak MS Consulting Service amaloon ab bëccëg ngir tàggat 30 ndaw ngir jàppale leen ci seenu création entreprise. Ki nga xam ni moom lañu dénk bis bi mi ngi ci indi ay leeral.
Donc tey bu formation bi mënee nekk, mën nañ ni Yàlla la ak président, parce que il fallait aussi des ressources. Mi ngi wane ni développement Tivaouane lu ko ñor la, développement jeunes yi aussi tamit ak seeni compétences pour que ñoom ñu mën a entreprendre, mën a demal seen bopp. Loolu tamit lu ko yitteel la. Donc moom moo xam yéeneem, ñu ngi koy bàyyi ak suñu Borom. Yàlla na ko may lépp li nga xam ni moom la bëgg. Mais di remercier aussi kilifa yépp yi nga xam ni ñoo bokk ci staffam, ànd ak moom ci liggéey bi, parce que suñu papa Siré Sey moom aussi, depuis le début mi ngi coordonné ak ñun par rapport à cette activité.
Ki nga xam ne it moom lañu parrainé bis boobu mi ngi wane ab kontaanteem ci bis bi.
Aussi vraiment yow tamit mérité nga vraiment ay félicitations yu mag sa taxawaay. Jeune nga, mais jeune bu xam li nga bëgg nga. Je pense que lii soo koy def, yéene nga ko defee. Donc man aussi, c'est avec un immense plaisir ma accepter d'être le parrain de cette journée. Moo tax lu ma xat-xat-xat, ma ni dinaa ñëw taxaw, ne serait-ce que même bu dee une minute la ma taxaw jàkkaarloog jeunesse bi. Te surtout ñi nga xam ni tey ñoom la ñoo nekk ci salle bi, dafa nekk ñoo xam ne sama njabootu bopp lañ. Donc la plupart, je peux dire, ñoo xam ñu may sonal, nekkal ma ci naaj bi guddi, nekkal ma ci naaj bi bëccëg. Donc tey ci lii su amee na, même su ma nekkoon pare, ma dégg ñoom ñu ngi fi def formation, dafay jaadu ma ñëw fii taxaw, ne serait-ce que bu dee benn seconde, ma wax leen vraiment kontaan naa ci taxawaay bi, kontaan naa aussi ci jàppale bi. Donc lii nga xam ne tey moom ngeen nekk di ko def, Yàlla na ngeen ci Yàlla may réussite ba ngeen ci bëgg rek, Yàlla yombal ko.
On ne va pas prendre beaucoup de temps parce que ñoom dañu am ay activités, mais aussi on veut finir la formation en beauté. Donc xam naa ni dañuy jox président rek mu def une remise symbolique de deux attestations avant ñuy clôturer la cérémonie. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
May wax ni da ngay am gëm-gëm, gëm sa bopp. Nit du wax ni lii mënul nekk, c'est-à-dire il faut oser. Tey programme bi am ci Tivaouane, ñu bari ils vont se poser la question di wax ni mais kii li mu wax ne, est-ce que ñu rêve la wuñu? Non, du rêve, lu possible. Et je pense que ensemble, bu ñu Yàlla jàppale, loolu war na mën a nekk. Donc loolu mooy li nga xam ne tey moom laa amoon la ma siy wax. En tout cas di wax Chérif, jàppal ne ñun, comme ni ma la waxoon démb laa lay waxaat tey, ñun sa jàppal ne man sa partenaire la, partenaire école bi la, partenaire rajo bi la. Donc lépp loo xam ne yëkkati nga ko, ma yëg ko, dinaa ko ñëw ànd ak yow.
Ginnaaw bi ñu sante ñi fa teewoon ñëpp, waa groupe Dabakh ñi ngi sant képp ku leen jàppale ngir événement bi jaar yoon.